Xam nga li ci yéeme li ma doon wax mooy.
Waaw.
Te xoolal waa Pastef ci lépp la lépp. Gis nga kii yooyu ngay wax, kër yooyu ngay wax. Dafay indi woon coow lu rëy sax, xam nga lu ci Dañoo communiqué woon na président da koo joxe gratuit.
Bu rëy, bu rëy.
Ibbi dëkk.
Waaw.
Ibbi dëkk.
Waaw, ubbi dëkk bi, wax nga dëgg, je me rappelle.
Ibbi dëkk.
Wallaay.
Ñu xoolal ñu ne ci réseau yi naan non non, nguur gi yeex naa ñëw. Dañoo ñëw rek xool néew ji doole di leen may kër, nit ña dem di ibbi di dugg.
Waaw.
Borom kër, borom appartement yaa génn.
Waaw.
Ne leen ku ma ca ne leen ku ma ca fekk.
Entrepreneur bi.
Waaw waay rek di nga xam ne lépp dëgg la.
Ah
Woowi ay gendarme.
Ubbi dëkk, ubbi dëkk, je me rappelle, je me rappelle, ubbi dëkk.
waaw, woow ay gendarme ñu ñëw gérer ko.
C'est vrai.
Ibbi dëkk. Léegi xoolal nit ñu dem ba tollu foofu ci dundu.
Xoolal yooyu rek, xoolal seetal loolu vraiment.
Xool dañ la naan, da ngay gis ñoo xamante ne si dañ la naan li fi am musu fee am, nguur gi fi nekk nii. Xoolal président Diomaye dem na États-Unis. Dem naa ne si attaay fii pencum Ndakaaru gi.
Waaw, fii yow Mohamed Ciss mii waaw ma ne fii la
Waaw, dëgg.
Waaw
Waaw,
dëkkoon, daa ñëw fii weekend fii.
waaw si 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 da doon ñëw fii,
Barack Obama nu mu doon def?
Ah ah, daa ñëw fii.
waaw, c'est vrai, waaw.
Barack Obama nu mu doon def?
Muy yéen
Wallaay
Bush ñëw na, Obama ñëw na.
ñëpp ñëw na.
Bush nu mu def?
ñëpp ñëw nañu.
Te
Président Turquie bi nu mu doon def?
Trump moom day xaar ba ñu jóge fi mu doog a ñëw.
Président Turquie bi nu mu doon def?
Fii la dëkkoon moom.
Trump ñaata yoon la invité Macky Sall?
Ñaata yoon? Une fois.
Dem ak moom ci tefes gi di daaxanteeg moom.
Te nag ba Trump nag, Trump bu woowaan Macky Sall du ko boole ci classe,
Di làkkanteeg moom.
Oui,
ñëpp toog nii nii nii. Ah, du ko yooyu
Ña daa ñeme loolu.
xam nga léegi, mais li garaaw mooy
du ko def.
Audience collective.
ñii dañoo dem ba jàpp ni ñoom dañoo jàpp ni ñoom dañoo jàpp ni Sénégal 2024 la sosu.
Waaw, groupe. Dëgg la.
Ba tey dañoo jàpp ni ci Ousmane Sonko la nit ñi tàmbalee dund politique. Dunde wuñ ko ci Senghor, ca Ngalanu Diouf lañ koy dundee. Dunde wuñ ko ci Senghor de, Ngalanu Diouf ca la nit ñi
Dëgg la.
Ma yokkal la si ñoom dañoo yaakaar ni xeex 2021 la commencé.
commencé dund politique la tàmbali. Voilà, ñoom dañoo foog ne xeex ci wàllu politique 2021 la commencé.
Mais ñëpp avant 2021 ñëpp ay tàppet ngeen woon. Ñun rek ñoo xeex.
Voilà, mais nag façon bi ñu
Waaye ñi fekkee wuñ xeex.
Waa dëgg la.
mais nag façon bi ñu xeexee it 2021 la commencé.
Waaw, moom kan.
Ah, façon boobu.
Boobu kenn mus koo bëgg ci àdduna.
Waaw, ci la Sénégal yàqoo ba tey. Déedéet, te kenn mësu ko
Déedéet.
Boobu façon xeexul
Boobu du xeex,
imaginer ci réew mi.
politique
Waaw,
xeexu lâche la.
kenn mus koo xalaat,
yàq ay nit,
Waaw waaw
Boobu xeexu lâche la.
kenn mus koo xalaat.
waaw,
Xeexu tapet
saaga ay
boobu
boobu, loolu mooy
sëriñ,
xeexu tàppet la.
xeexu tapet.
Dëgg la, dëgg la.
Xeexu tapet mooy loo jot dóor,
Yëf tàppet dëgg. Waaw, di yàq rek
gëm rek door.
gëmmu dóor, boobu mooy xeexu tapet.
Gëm, waaw.
ak yàq sosalaate.
Mooy xeexu tapet.
Waaw, xeexu tàppet.
Dugg ci sa vie privée, dugg ci sa kër, dugg ci sa mag ak sa rak, dugg ci sa ndey ak sa baay, dugg ci sa jabar, dugg ci sa jëkkër, dugg ci say doom, dugg ci sa oto, taal sa kër, nañ dem taal këram, nañ dem taal nangam.
Dëgg dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg la.
Loolu xeexu tapet la.
Lu yomb loolu, lu yomb ngi noonu.
Loolu mooy loo for sànni.
Fa yow.
Xeexu tapet mooy loo for sànni. Mbër ma doon bëre, arbitre war a souffler, muy àndale bant yeeg xeer yi.
Di waaj waaj.
Loolu la am.
Mbër mi daa commencé war a léewtoo, arbitre war a souffler, muy puusale xeer yeeg bant yi.
Kooku naru
Boobu fit baa ngi gis.
Déedéet, xam na ne mooy daanu.
dëgg la.
Ndeysaan.
Muy àndale fi muy daanu bañ a gaañu.
Muy waajal boppam fu bañ a daanu ci xeex.
Waaw, fi mu war a daanu mu àndale fi xeer yeeg yooyu, xam na ne mooy daanu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, d'accord, ok. Est-ce que
Dafa am loo xam ne xeexu tapet la, du politique.
wax nga dëgg.
Techniquement Abdoulaye Wade moo def ci opposition 25 ans, musul xeex xeex bu saltee noonu. Xeexu ay cocktail molotov,
Musu fa am.
Déedéet.
taal ay biis, taal ay
Wallaay musu fa am.
Mukk musul am.
osan, taal ay kër. Abdoulaye da ko mas a xalaat.
Wallaay.
Abdoulaye li mu xamoon rek mooy na la fekk ma ci mbedd mi mars,
Merci.
Ak takkal brassard rouge.
fekk ma ci mbedd mi, mooy fekk ma ci mbedd mi,
Te ca kanam lay taxaw.
Te deuxième fois bi ñu ko jàppee ba gars yi waxoon ne dañuy génn, daf leen ne bu kenn génn, toog leen
Waaw.
kenn génn, parce que réew mi kenn waru koo taal.
seen.
Ci la waxee ni fa su ma yéenee dox jaar ci néew dugg pale.
Wax wallaay wax na ko.
Waa kii nag danaan dem leen xeex maa ngi ñëw,
Dem leen.
Ah, loolu moom man de ku ma wax
Danaa xeex maa ngi
dem leen xeex maa
dama naan
ñëw.
ngi ñëw, dem leen xeex maa ngi ñëw.
Jël leen raag maa ngi ñëw.
dama naa la jiitul ba pare kay ñëwal.
Fu gaa yi nekk ñun gaa yi ngi ci gaa yi ngi ci kër yeeg ñangam sàngam, mun na xale yi génn. Boobu xam na ne xale yi seen conscience tranquille. Léegi ana xale yooyu, lan ban retour la ñu am ci nguur gi tey?
Xëy na rëpp na. Xool leen.
Maam Moussa Diagne de, Maam Moussa Diagne philosophe jàngaloon na ma benn affaire. Nee na un bon général du ne allez-y, day ne suivez-moi.
Allons-y, suivez-moi, allons-y.
Voilà. C'est
C'est-à-dire déggatoo sax, xam nga li gën a garaaw ci réew mi mooy li gën a garaaw mooy déggatoo sax nguur gi, déggatoo ñu toog di waxtaane xëyum ndaw ñi.
muy dem. Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg.
Te slogan bi gënoon kawe mooy su ñëwee ngeen am xëy.
Waaw, dëgg la.
Ndaw ñi, ndaw ñi, problème yëpp ndaw ñi la woon. Xam nañ ni booba ndaw ñi ñoo ëpp 100 boo jël 70 yi ay ndaw lañ. Ñu naan ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, ba nga jàpp ne yow su ñëwee mag dootul dund.
Moo tax sànq li nga wax ni ñi amagul carte d'identité lay waxal aussi lu am la.
Waxatut ak ñi am carte d'identité de, pare na ci ñoom, xam na ne kenn xam na ne ñoom léegi liñ leen waxoon lépp ci 5 ans yi mënut a nekk te dootul am.
Ñi amagul carte d'identité,
Mu ne naa wax ak ñi nga xam ne ñoo war a bindu 2029, ma jéem leen a naxaat ñooñu pour amaat leen.
Ñooñu fi mu toll balaa kenn gis nga fi mu toll balaa kenn naxati kenn. Réew mii benn waaye dafa ma wax ci suba lu am solo, mu ni ma réew mi bu ñu jógee ci nax yi ñaar la ñuy wër, ñaar. Mu ma bu ñu jógee ci nax yi ak populisme bi, mun ma ñaar la ñuy wër.
Kese.
Ma ne ko lan la ñuy wër? Mu ne ma xam-xam ak dëgg.
Waaw kay.
Xam-xam ak
Ak dëgg. Mu ni ma gis nga bu ñu jógee ci nax yi ak populisme bi ñaar la ñuy wër, xam-xam ak dëgg.
Ay, kooku li mu wax
Mu ne ma ki am xam-xam te amul dëgg mën na am tuuti sens. Ki am dëgg te amul xam-xam, nee na kooku day am 70%. Ki boole am xam-xam am dëgg donte lu jafe la, nee na kooku day am 100%.
Waaw, kon dafa dëgg.
Mais nee na fi mu toll li gën a yitte réew mi sax moom mooy dëgg gi, ki am dëgg gi.
Parce que loolu fi réer nag.
Parce que loolu lañ dem ba jàpp ne amatul.
Matul dëgg.
Buñ mënee toog réew mi ak fi mu toll, ñu ne màggal Touba une semaine ci des, ndox ma na fa xas, météo na dina tawaat balaa màggal. La ngay dégg Touba yëpp ay discours la, gisoo benn réaction automatique.
Dara.
Waaw, mi ngi nii de.
Nga gis ñoom ñuy tàllal seeni live naan ndox ma dem na.
Waaw, dina xel Seen xel.
Ndox mu dem. Gat Touba la, Touba Mbàkke gi ci ginnaaw, Touba Mbàkke gi ci ginnaaw Jurbel, ndox ma demul. Xanaa kay Touba ga ca Touba Ndorong ga ca Kawlax la ndox ma dem. Ndax nag day ñaari Touba, moo tax mu mat a ibbi sa bopp. Touba ga ñëpp xam daw jëm fa, ndox maa nga fa. Touba Ndorong nga xam nag waa Touba Ndorong nga fa nekk fi mu ne nii, mën naa am amul ndox.
Heureusement nag ba nit ñaa ngi commencé xam.
Te nit ñi nag commencé nañ yeewu ci ne ñun waxuñu Touba Ndorong, Touba Mbàkke la ñuy wax.
Dëgg la.
Ñoom ñuy live naan Touba ay xolal.
Ndax seen
Touba ndox mi dem na, ñu leen ban Touba? Séparé leen, bu dee Touba Mbàkke ndox maa nga fa, bu dee Touba Ndorong rek jëmuñu fa ba xam ndax am na ndoxam déet. Waaye ñun Touba Mbàkke lañ jëm.
Touba Ndorong di Kaolack la nekk.
Kaolack la nekk, te nit ñi moom Bawol lañ jëm, jëmuñu Saalum. Kaolack Saalum la, ñun Bawol lañ jëm di Bawol la ndox mi nekk. Xoolal Yàlla ni mu yéemee guddi gi Ousmane, ngoon gi Ousmane Sonko taxawee ne 2 at yi ñu fi def li ñu liggéey, Bu ko état bi fi jógee woon liggéey yoon, problème mu assainissement jeex.
Balaa àgg Dakar.
Mais da ngay seet loolu.
Génnul xoolal, génnul Touba, Yàlla ñëw.
Mais moom pourquoi muy def loolu moom? Lu tax muy def loolu quoi?
Non, Yàlla xale lu góor la.
Yàlla Voilà.
Yow.
Yàlla tey ji xale lu góor la.
Ngay toogee ak sëñ Mountakha di ko wax ay
Mais non.
Xoolal foofu sax am na lu mu fi wax, am na lu mu fi wax lu garaaw bàyyi xoolal Foofu sax am na lu garaaw lu mu fi wax, ba bàyyi
Ma yokkal sa sëriñ bi sax au moins quoi.
Ma yokkal.
foofu sax am na lu garaaw lu mu fi wax, mu ne kan moo ñemee taxaw ci toog ci kanamu sëriñ bi di ko wax loo xam ne doo ko def? Ma ne ko ma ne ko waaw, am na ministre de la santé daaw toog na ci kanamu sëriñ bi ne ren danañ joxe 850 millions.
Ah, Après ci moom laay ñëw nii sax, moom laay jeexalee.
Na ren danañ joxe 850 millions.
Waaw.
Muy màggal Touba 2024. Xam nga lan moo waraloon 850 millions yi? Ndaamaatu.
Waaw.
Hôpital Cheikhul Khadim, Matlabul Fawzeyni, Macky Sall daf leen daan jox 500 millions francs CFA pour 3 jours màggal gi. Xam nga lu ko waraloon? Médecins yi nga xam ne ñoo doon génn pour dimbali nit ñi ak ñi nga xamante ne si ñëpp dañ ciy liggéey, collectif yi ciy liggéey, dañ doon am per diem 20 000 par jour.
Macky Sall men.
20 000 par jour. Macky bu ñëwee jox leen enveloppe bu 500 Xar xar xar, Macky bu ñëwee jox leen enveloppe bu 500 millions boo xam ne mooy per diem yi te doo jënd garab.
Période boobu doo jënd garab.
Garab bi gratuite la.
Mais Modou, Macky Sall ngay wax de ah.
Yaa ngi dégg? Ñu dox ci loolu, di ci dem, di ci dem, di ci dem, te Macky daaw ko annoncé sax, da ko daan joxe rek dem yoonam.
Wallaay ndeysaan.
Ñetti hôpital yi géré. Ñu ci dem ba ñoom ñu ñëw ñu ne Macky daana joxe 500 millions, kon ñun dañuy ibbi suñu dënn.
Yokk ci 300.
Ñeneen dañuy ngand ngandalu, ñu ne léegi ñun yokkal nañ leen 350, muy 850. Gars yi tàccu. Waaye xam lu ca garaaw lu leen ca dal?
Ba tey ba sax.
Dañoo dem jël seen fonds ñetti hôpital yooyu ne yokk nañ per diem bi 20 000, yóbbu nañ ko ba 30 000.
Dugal. Ñoom kon ñoom ñoo préfinancé mbir mi.
Voilà, di xaar 850 yi.
Di xaar.
Loolu indi coow li di.
Moo tax ñu génn ñoom wax.
Léegi nag biñ ko commencé joxe per diem yi ba ñoom seeni kees na wëndëng, ñu toog 3 fan yi jeex, 3 fan yi màggal, ñu sangu ba set, tegale seen tànk di xaar 850 yi. Ba tey la lan?
Ba sànq.
Mercredi.
Waaw.
Ah.
Le 6 août 2025.
Ba tey.
Màggal des semaines ñëwagut.
Ñoom wax génn nañ ba wax ko di ñoom.
Bu daaw.
Wax nañ ko.
Bu daaw bi ñëwagut, ñoom sax wax nañ ko.
Waaw, wax nañ ko.
C'est-à-dire moo tax bi waaj taxawee ne kan moo ñemee taxaw ci kanamu sëriñ bi di ko wax loolu def, ma ne ko waaw am na. Waru xale boobu ci TikTok bi.
Yow.
Waaw, am na.
Ministre de la santé.
Omar.
Ministre de la santé nag moo def moo am tey, moom laay jeexalee.
Waaw, léegi ma yokk si.
Yokkal, après ma ñëw ñu jeex ndax 30 laa bëgg arrêté.
Ni yàllay xale bu góor dafa am benn mouton bu wax 20 heures, benn mouton.
Mouton
benn pastel
Ah.
wax lu garaaw rek, Yàlla woon ko boppam. Moo tax nit ñi dañu war a
Waaw. Yëfi yebaate yooyu mooy lan?